Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, leen ziar, rawatina groupe kàngam yi ak wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ak mbokki groupe fatawa bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax rek ni ñëwaat nañ ci silsila biñ doon def ci radd ala alwahabiya umuman, waaye radd ala kitaabi taqdis al ashxaas fi fikr suufi xusuusan. Ala kulli xaal, bala ma commencé tey suñu silsila bi, dama bëgg a tanbiih ci yenn niqaat, ci yenn point yu simple. Bi ci njëkk booy, maa ngi ñaan groupe bi, mbokki tasawuf yi, ahlu tasawuf, maa ngi leen di ñaan ñu bañ a topp wahabist yi ci seen wax lu amut ak seen nar yi nga xam te ni ci lañ bëgg a dundee. Ndax ñun daa bokkoon ci suñu manhaj, liñ sëriñ bi jàngaloon mooy wa qaala qawmun kulluhu qabixu wa huwa fi madhabina saxiixu. Wax lu juyoo dëgg moom dafa bokkoon ci li ñu lislaam tere, waaye bokk ci li ñu sëriñ bi tere ak li ñu mag ñu baax ñëpp tere. Moo tax kon buñ leen topp ci nii ñuy def di daggate ay audio di sos, ndax aliftira maanaam sos dafa nekk lu yéeme ak nar, rawatina nga defal ko sa mbokkum jullit. Boobu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy alhamdulillah, ndax ñoom ñëpp booloo nañ dajaloo ngir tontu taswibaat wala boog taxtia wala boog tanbihaat wala boog rudoot yi ma def ci kitaabu taqdisil ashxaas, nga xam ne mooy seen marjan bi gën a rëy ci songu tasawuf ci jamono ji. Ñoom ñëpp dajaloo ngir tontu ma ci, waaye Yàlla def amuñ tontu, tax ñu ni dañ daggate audio yi ngir sosal ko. Loolu nag dañ ko jànge ci seeni sëriñ, ndax amuñ kersa ci seen diggante ak seen boroom subhanahu wa taala. Ndax ab julit war naa rusa wax lu amut, bu rusut malaaka yi ko wër sax mu rus boroomam, bu rusut boroomam sax subhanahu wa taala mu rus malaaka yi ko wër. Niki noonu it ci silsila bi tey bëgg na maa wax dangereux goo xam te ni Muhammad ibn Abdul Wahab danger na ko, ak nar yum doon naral yonente bi alayhi salaam yëpp dinaa ko leeral fii ci audio bi incha allah, ak daganal gëm daganal dereti jullit yi. Waaye dinaa ci leeral tamit saxal gi dongay Ibnu Taymiya saxal ni Ibnu Taymiya wàlliyu la, ak saxal gi ñu saxal ni Ibnu Taymiya am na lu mu xam ci xaybu. Yooyu yëpp bëgg naa cee ñëw incha allah, ak yeneen yu bokkut ak yooyu tamit. Mu mel ni fi ñuy tàmbalee rek mooy li ñuy wax lépp dañ koy wutal ay cëslaay yu leer yoo xamante ni ci seeni mbir la bokk. Xam ngeen ni fatxu moom bu ko yonente bi alayhi salaam, bu ko Yàlla Musaa wax, laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bilxaqi la tadxulunna almasjida alxarama insha allahu aminina muxalliqina ruusakum muqassirin laa taxaafuun. Booba masjidul xaram ay yéefar ñoo fa nekkoon, ay bokkaalekatu Yàlla yoo xam te ni nangu ñoo wax ni Yàlla kenn la, waaye dañoo waxoon ne ay Yàlla yu bari moo am. Nangu ñoo dëggal tamit ni yonente bi alayhi salaam mooy xaatamul anbiya, moom la Yàlla yónni. Moo taxoon Yàlla digal yonente bi alayhi salaam mu dugg Màkka ubbi ko, mu dugg Màkka ubbi ko. Ginnaaw ba nga xamante ni ba mu toogee Màkka mënu faa jaamu Yàlla ndax way bokkaale yooyu, mu génn ko dem Madina. Ci njëlbeen nga mu génnoon dem Xabasa, Xabasa di Éthiopie. Ba mu demee ba amaat kattan nag, Yàlla digal ko ni ko nag Màkka moom ki ko moom dëgg mooy kuy jaamu Yàlla, in awliyaa'uhu, comme na ko aaya ba waxee. Su ko defee kon buñ nee dañuy ubbiwaat Makka wala dañuy ubbiwaat Riyad wala dañuy ubbiwaat Madina, te fekk ay jullit dafa nekk doon jaamu Yàlla nekk seen biiri jàkka, nga fekk leen ci seen biiri jàkka rey leen, am ci ñoo xam sax ginnaaw jullit àjjuma nga leen rey, loolu ndax des koy tudde lislaam wala déet?
Ndax des ko tudde lislaam wala déet? Li gën a siiw ci iqtixaamaat, ci maanaam song biñ songu jullit yi, bokk na ci atum 1319 ci gàddaay gi, ci weeru Shawwal, ci la Muhammad ibn Abdul Wahab ànd ak ki mu dëppooloon di Abdul Aziz dugg ci palais ba ginnaaw julli fajar. Ci lañ rey Ajlaan Ibnu Muhammad al Ajlaan, dagg bopp ba, toroxal ko, rey ko, jël ay soxnaam, jël alalam, ci koo xam ne ab jullit la woon, ndax xam ngeen ni tur bi, gis ngeen ko, turu jullit la, Ajlaan Ibnu Muhammad al Ajlaan. Ñu rey ko 1319 ci gàddaay gi. Biñ ko reyee lañ def déclaration ni ñi ngi taxawal état saoudien bi, muy troisième état buñ taxawal ginnaaw guerru 5 Shawwal 1319 boobu noonu, dëppoo 15 janvier 1902, 15 janvier 1902. Mu ni ubbi gi ñu ubbi Riyad nag bokkoon na ci liy gën a dëgëral dëgg-dëgg armée ak politique bi jiitu ci sos nguur gi nga xam te ni mooy nguuru Abdul Aziz, te mu ànd ko ak ki nga xam te ni mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, ginnaaw ba mu reyee ay jullit moom Muhammad, teg ko ci ay texte yi lislaam yoo xam te ni moom moo ko jël, dégg ko nam ko war a dégg, nam ko bëgg a dégg. Guerre 1319 boobu mi ngi amoon ci Riyad, ci palais ba. Ñoom ñoo gañe woon guerre ba ginnaaw bañ fekkee ay jullit rey leen. Guerre boobu li ci dee ëpp na centaine de personnes ci ay jullit, ndax ñoom seen camp 108 personnes deewoon na ci. Camp Muhammad, camp Ajlaan Ibnu Muhammad al Ajlaan, muy Rachid yooni, 80 personnes deewoon na ci, 80 personnes deewoon na ci. Boo boolee 80 personnes ak 68 personnes, yaakaar naa ab lim bu takku lay doon. Loolu lañ tuddee fatxu Riyad, muy ubbi Riyad. Riyad mooy capitalu Saoudi fi ne nii. Ci kaw loolu nag, rey googu ñu rey yépp teewul nañ ñoom nee nañ ñooy kuréel bi mucc, al firqatu naajiya, ñooy ñi toppoon kuréel bi mucc ci taxawal benn nguur ci tuur ay deret ak rey. Rey googu yemul sax ci jasira arabiya wala ci jasira arab, waaye dem na ba dugg bi Dimashq ak Karbala ak Oman ak lenn ci Yaman. Ci année 1818 ci lañ nag cerclé force ousmanite bi nga xam te ni moo fa nekkoon, Ibrahim Bacha jiite woon ko. Ñu ci lañ ko cerclé, rey ña fa nekkoon ñëpp, sosaat seen geneen nguur gu bees ginnaaw bañ daan waatee. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy dañoo sosu ci tuur deret. Lii Sénégalais yi di wax nit ku ñuy tooñ kuy naan deret, boo ko bëggee xam demal ci wahabiste yi, ndax ci kaw deret lañ fal seenum réew, ci kaw deret tamit lañ sos seenum réew. Teewul ñu tuddee ko addaawatul islahiya, woote bi nga xam te ni moo doon defar di yéwénal. Kooku loolu la commencé. Kon su ko defee kon ñu def benn pacte moom ak Abdul Aziz Ben Saoud. Ben Saoud ñu def benn pacte boo xam te ni kii mooy yor état bi, kii yor diine ji. Ba tey moo tax boo demee foofa, ki nga xamante ni mooy yor diine ji toujours ci ñoom lay bokk, ci alu cheikh lañ leen di wala woowee. Alu cheikh nag mooy waa kër sëriñ bi, amuñu ay sant ci naar, sant naar, ndax ay tamim yi lañ leen di woowe léeg-léeg, waaye alu cheikh lañ leen mujj santale, muy waa kër sëriñ bi. Loolu nag ak genni koon ci ba xam waa kër sëriñ bi. Sëriñ bi mooy kan? Mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, moom mooy sëriñ bi nga xam te ni waa kër sëriñ bi lañ leen di woowe. Képp ku bokk ci moom aw santam tey mooy alu cheikh, waa kër sëriñ bi. Bi ñuy ubbi Diraya ca wetu Qasim, nga xam ne boobu dawla osmaniya bi moo fa nekkoon, muy Turki yi ñoo ko yilifoon, ndax dafa bokkoon ci dawla islamiya bi nekkoon foofa jamono yooyu. Mën naa ni 14 000 personnes dee nañ ci ñoom, 2000 personnes dee ci ñee. Waaw, 14 000 personnes ak 2000 personnes, ñu jàpp 50 personnes yoo xam te ni dañ leen jàpp ci kaso bi. Xool loolu ci ay ci deret ju tuuru ci ñoo xam te ni ay jullit lañ.
Ñuy julli, am ci ñoo xam te ni ci biir jàkk ngeen fekk rey leen. 1744 nag, ci atum juddu Seydina Isa, muy at mi ñuy defee, ci lañ def seen pacte bi ñoom ñaar, daal ni nañ guerre. Guerre boobu dem na 40 ans yoo xam te nii moom lañ guerre ngir occupé waat presque îlu arabe bi. Ci lañ sos seen réew mi nga xam te ni moom lañ tuddee réewum Saoudia. Xam loolu lépp ci deret la, ci deret la lalu. Su ko defee kon loolu lépp li muy firndeel mooy li Yonent bi alayhi salaam waxoon ci xadis bu wér ni minha yaxruju qarnu sheytaan. Mu ni qarnu sheytaan foofu lay génne, muy qarnu sheytaan foofu lay génne. Moo tax ñoom foofu lañ génne. Moo tax lenn ci borom xam-xam yi jàpp ni ñoom ñooy qarnu sheytaan li Yonent bi alayhi salaam waxoon ni foofu lay génne ci jasira arabiya wala ci jasiratul arab. Su ko defee kon daawa salafiya boobu nga xam te ni moom la ñu tudde ñoom al daawa wahabiya boobu nga xam ne salafiya, ci loolu la commencé, ci loolu tamit la sosoo. Wahabi nag risque bi nekk ci moom ak danger gi ne ci moom mooy bu ñëwee ci yow daf lay njëkk a reetaan, daf lay njëkk di la reetaan, di kaf ak yow ak di waxtaan ak yow, di la wan ni la yow nekkoo ci diine, diine ji nga nekk baaxul. Waaye nam la koy wane nag du la ko wan à 100%, day ñëw ni la ah waaw ñun de sunna la ñuy topp, sunna moom ku ne ko bëgg, sunna lañ lay wan ni moom la ñuy topp. Waaye buñ demee ci sunna ba ci biir nag ci la ñuy dugal muy ni wan la ni la yow kat sa ndey ak sa baay sax da nga leen a war a noonoo, ndaxte yow sax Yàlla laal dimbali waaye judduwoo ci ab sëy bu baax, ndax sa ndey ak sa baay ay bokkaalekat lañ. Foofu lañuy dem ak yow. Parfois ñu ñëw ci yow ni la ah diwkat li muy wax sax moom dëgg la, lu baax la, mooy li nga xam te ni moom la jàngale. Ay ñi ko topp nag ñoom ñoo indi li ci bees. Nga commencé gëm loola, boo demee ba ci biir ñu ne waaye diw moom nag dafa juumoon tamit. Yooyu yëpp seen méthode la ñuy jëfandikoo, jàppe la mbokk, naan la mbokk, di la woo naan la mbokk, nga jàpp ni yaa ci nekk, fekk te ñu ngi lay sànq, ñu ngi lay def musiba. La ñuy pare ci yow bu paree dëgg-dëgg mooy nga nekk koo xam te nii Boko Haram ngay nekk, wala nekk koo xam te nii ci tuur deret ngay bëgg di dund, ndax seen leen nàmpatal. Boo gisee seen saaga yu métti ñuy def yépp, dañoo amut occasion tuur deret moo tax, waaye suñ ko amee ci leen jëm. Entre parenthèse nag ma wax leen benn xibaar, déggal leen ci benn xibaar boo xam ne benn noonu tasawuf di noonu Yàlla borom subhanahu wa taala moom moo fa jaar, muy ku ngeen xam, muy jëmm ji tudd Alpha Ba, nga xam ne xam ngeen ko bu baax a baax. Yàlla def na fii ci États-Unis ma nekk, li ma fi ëmp bariwut ndax ñëpp lay jokkoon. Bokk na ci méthode bi mu jëfandikoo nongu soxna si jàmbur soo xam te ni ku ñu xam la, ku ñu miin, di suñu xarit. Ni mu ko nangoo nag mooy daf ko doon jàngal ci benn groupe, di jàngal soxna si diineem ci benn groupe, ba mu yàgg mu commencé di wax ak moom ay 3 heures du matin ak 2 heures du matin, ba borom këru soxna si ñaaw njort ci moom. Bi mu ñaawee njort ci moom it, Yàlla def mu jàmbat ko loolu, soxna si xamal ko ne ko bàyyi naa jokkoo ak moom. Yàlla def moom borom kër bi mu tëdd ba guddi, suñu borom wan ko lépp, mu xëy laaj soxna si ni ko ndax gi ngaa dégg ak sa ustaas bi Alpha? Mu ni ko giñ naa koo dégg kay. Fekk te mi ngi déggante ak moom, di déggante ak moom, waaye dem na ba gëmloo ko ni ko sa borom kër boobu nekkut ci tawxiid, sa borom kër boobu nit ku baax. Donte borom këram ba sax doon na jokkoo ak ñenn ci seeni machaayix, am na machaayix yu mu jokkool Sénégal, yu mu daa jokkool Sénégal yépp. Yàlla def ñu toog ci ay weer yu néew, soxna si ñëw ni ko dama bëgg nga may ma sama baat, ndax man daal vraiment mënatuma nekk ak yow. Bi mu ko waxee loolu it, ñu dem ba jëmmi jamono bi iddaam jeexee, alhamdulilah sax xaar na ba idda ji jeex, mu mel ni ku ñu yóbbu xel mi, daal di ni ko dama bëgg, man daal am na ñaar ñu may bëgg, kenn ki fi la nekk, kenn ki mi ngi Saudi, mi ngi tudd Alpha Ba. Mu ngi ko Alpha Ba, mu ngi ko waa, nga xam ne jëkkër ji bu nga ko waxee loolu daanaka kiris na, nga xam ne Alpha tas na sëyu jàmbur ñu ñu xam tey, ñoo xam te ni tey sutura moo tee ma tudd seen tur, ndax ñu ma xam la ñu nekk ci état yi ci biir Amérique gii nii, nekk ci état bu ñu xam, dem fa doon waxtaan, daan waxtaan ak ñoom, xamante ñoom bu baax, xam soxna si bu baax a baax a baax. Li ci gën a métti nag mooy boo xoolee statement banque soxna si, daanaka lépp ay billet la koy jëndalee Alpha Ba pour muy dem Makka ak ñëw. Kooku nag mbokk yi war naa taxaw di wax ci Sëriñ Tuubaa lu bon, kooku war naa taxaw di wax ci Sëriñ Babacar Sy lu bon, koo xamante nii nangu ay soxnay jàmbur, tas ay sëy, di jëfandikoo njabar ngir tas sëy, Yaakaar naa yow waroo wax ci diine, waroo wax ci kenn. Waaw, yufarriquna maa yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, li tàqale diggante bokk na ci li tax Yàlla araamal njabar, muy njabar day tas ay sëy, nga tas sëyu jàmbur dugg ci ngir rek ci turu sunna. Loolu mooy lekk ci diine suñu borom subhanahu wa taala, ndax ndaw si mën na ko yaay sax far. Kon moom lekk ndaw si moo ko tax a jóg, moo tax mu dem ci lii lépp mu def ko. Loolu entre parenthèse bi ñu leen doon jox rek ngir ngeen xam ni Alpha Ba mii di wax lii mooy jikkoom, lii mooy mbiram. Te li may wax nii bu ci weddee incha allah dinaa introduire borom kër ndaw si mu wax ba ñëpp dégg ko, ñëpp xam ni moom la incha allah tabaraka wa taala. Maa ngi numéro yi, maa ngi lépp tamit, maa ngi tamit ak enregistrement yi yëpp mi ngi man incha allah tabaraka wa taala. Bu ko mbokk yi aajowoo rek ñu pare pour génne ko. Li may wax nii am na ñu bari ñu muur ci mbokk yoo xam te ni waxtaan naa ci ak ñoom, xamal leen ko avant ma ciy wax. Lii lépp nag li muy firndeel rek mooy kàcci ak wax lu amut ak tuumaal nit ak sos ak tàqale ay nit yuy ànd. Loolu ci méthode wahabiste yi la bokk, ci méthode wahabiste yi ci la bokk. Su ko defee kon mbokk yi ñu continuer waat ci mbir mi rek. Li ma ciy njëkkee mooy indi ay wax yoo xam ne Muhammad ibn Abdul Wahhab mi seenub sëriñ moo ko tuumaal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te yonente bi set ci wicci, mosu koo wax, mosu koo def moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci wax yooyu nga xam te ni moom la tuumaal yonente bi Yàlla njëkk yónni muy Seydina Adama alayhi salaam. Boo demee ci bunt bi ñuy wax, bunt ci téeréem bi ñuy wax kitaabu tawxiid, ci bunt bi muy wax fii baabi, bunt bi ñuy wax baabun falamma aataahuma saalihan jaala lahu shuraka fi ma aataahuma. Mi tafsir aaya bi nee na, mi tafsir aaya bi tafsir na ko noo xam te ni dafa xas Seydina Adama alayhi salaam. Kuy xas Seydina Adama nag mën ngaa xas ak njabootam. Mu tuumaal leen dañoo bokkaale Yàlla, Seydina Adama ak Hawa dañoo bokkaale Yàlla. Ba pare sosal ko ni ci Ibn Abbas la jógee, nga xam ni ku gën a tuuti ci xam-xam sax xam na ni loolu amul. Ma taxashaaha, mu ni lam mu wax moom Abdul Wahab daal ni lamma taxashaaha Aadamu xamalat fa ataahuma iblisu fa qaala inni saaxibukuma alladi axrajtukuma min aljanna li tutiicaani aw la ajcalanna lahu qarnay ayil fa yaxruju min batnika fa yashuq. Ala kulli xaal, bi mu àggee bi nag texte bi àggee, mu ni Aadama daal bi mu jaxasoo Awa ba Awa tollu diggante ba ëmb, Iblis dafa ñëw ci ñoom ñaar ni leen xam ngeen ni man maa leen génne ca aljana ngir ngeen topp ma, tëkku leen, xamal leen ni leen seen ëmb bii dinaa ko yàq, leen tiitloo, su ngeen ma ko tuddee nag dinaa ko aar ba du yàqu. Nee na ñu bañ. Bi mu amee doom mu faatu. Bi mu ëmbaatee encore mu dikkaat leen waxaat leen lam leen waxoon, ñu bañaat. Ñu am doom, doom ji faatu. Bi mu ëmbaatee mu dikkaat ci ñoom moom Iblis waxaat leen lam leen waxoon, waaye bëgg guñ bëggoon doom tax ñuy tudde doom ja Abdul Xaaris. Abdul Xaaris mu ni loolu mooy firi la Yàlla waxoon jaxala lahu shuraka fii ma ataahuma. Jaxala def nañ moom Aadama ak Awa lahu ñeel Iblis, wala boog lahu ñeel Yàlla, shuraka ay bokkaale kat ñu leen bokkaale muy Aadama, muy Iblis moomu, fii ma ataahuma ci leen Yàlla dikkee ci xéewal muy doom jooj mu leen jox, ñu tudde ko Abdul Xaaris, jaamub Xaaris, te Xaaris moomu ci turu Iblis yi la bokk. Kon dégg ngeen Muhammad bin Wahab fii la tuumaale Aadama ak Awa ni dañoo bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Subhaanallah, kii déggul aaya bi sax ndeysaan, aaya bi jegewut a firi loolu sax, aaya bi sax wàcc ci Seydina Aadama ci li wér. Waaw, kon li ñuy wax foofu rek mooy Ibnu Hazm ci boppam indi na ci wax ju leer naññi, mu wax ni ci téereem bu ñuy wax al milal wa nihal, wa hada alladi nasabuhu ila aadama min annahu samma ibnahu Abdal Xaaris xuraafatun mawduatun makduba wa lam yasix sanaduha qattu wa innama nazalat al aya fi lmushrikina ala zahiriha. Mu ni Ibnu Hazm mu ni lii ñu tuumaal Aadama te Muhammad ibnu Wahab mii bokk na ci ñu ko tuumaal ni dafa tudde doomam ci Abdul Xaaris ngir mucc ci Iblis ak ngir jige Iblis, bàyyi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Muy loolu wérut, luñ fent la, wérut te saxut. Aaye bii ci mushriku yi la wàcc, ci yéefar yi la wàcc, ci yéefar yi la wàcc. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab miy jaay xam-xam war naa mën a weesale fii boppam di jël aaye bu wàcc ci yéefar yi di ko wàcc yonente bi Yàlla alayhi salaatu wasalaam.
Moo tax kon nii wahabist yi def di jël aay Yàlla wàcc woon ci yéefar yi di ko wàcc ci jullit yi ak ci kilifa diine yi, ci Muhammad ibn Abdul Wahab mii ci moom lañ ko gisee muy seenub sëriñ. Ibnu Hazm moo tontu loolu. Demal ci Fathul Majid, ci téeréem Ibnu Abdul Wahab bi ñu tudde Fathul Majid, page 392, da nga fa fekk lii ma la wax, di nga fekk lii ma la wax. Kon ñu mat a moytu lañ, ñu mat a bàyyi xel lañ. Bokk na ci Muhammad ibn Abdul Wahab li mu tuumaal lislaam te bokku ci, li mu tuumaal lislaam te bokku ci mooy lim wax ni al-Busayri dafa bokkaale Yàlla ci xasida Burda, fi mu waxee ni yaa sayyid al xalqi maa li man aluuzu bihi siwaaka inda xululi al xaadisi al amimi. Mu ni Busayri dafa bokkaale Yàlla ndax nee na yow sangum mbindeef yi, ndax am naa kenn ku may wéeru kudul ci yow bu ëllëgee ba musiba yi wàcc ba ñëpp yaakaar la yow sangum mbindeef yi, yow rek laay wéeru. Muy loolu wax la boo xam ne Yàlla rek lañ ko mën a wax. Wallahi déggoo waxi Busayri. Est-ce que am na benn julit boo xamante ne nii yaakaarut yonente bi alayhi salaatu salaam yowmal xiyaam bu fekkee Yàlla mer na meram moom nga xamante ne moo sax ci sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam? Waxuma la julit yi sax, waaye yonente yi sax bu waa yonente bi lañ ci yaakaar, ndax bu boobaa yonente yëpp dañuy dem ci ñoom, kuñ ci dem ci yow rek nga joxe ngànt, ñoom ñépp joxe ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi naan ana laha, ana laha, ana laha, ana laha, lii ma lay wax mi ngi ci kutubu sixaax. Yonente bi daal ni man nii la doon xaar. Kon kooka ku ko yaakaarut ci mu taxaw rammu jaam ñi, muy ashafaatul kubra, rammu jaam ñi ci ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala ñaan suñ borom mu taxawal yowmal xiyaam ba Yàlla di ko tontu naan ko isal to sal tonta, naan ko sal tonta washfa tushaffa, laajal ñu jox la, sàkkoo la ramm ñu ramm loola. Yaakaar naa lii nga xam te ne moom la Busayri di wax naan Yàlla yonente bi awma kenn ku ma wéeru ku dul yow, bis boobu nga xam te nii ci la musiba yi di wàcc ci kaw xeet wépp, duñ yaakaar kenn ku dul yow subhaanahu, yow mi nga xam te ni yaay yonente bi Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, kon loolu yaakaar naa ñàkk a dégg fiq ak ñàkk a dégg diine ak ñàkk xam xadiis yi moo waral Muhammad ibn Abdul Wahab di ko wax, waaye daa xamul rek, waaye Busayri wees na foofu bu yàgg-yàgg. Nekki noonu bokk na ci li nga xam te ni moom la tuumaal yonente bi alayhi salaam ni moo ko wax te waxu ko, muy wala boog moo ko wax ci barab sàngam te waxu ko foofa, muy boo demee ci buntu bi nga xam baabu ma jaa fil kuhaani wa nahwihim, buntu bi ñëw ci njabarkat yi, mu indi ci xadis boo xam mi ngi ci saxiixu Muslim. Nee na xadis mi ngi ci saxiixu Muslim: man ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu 40 layla. Yonente bi salaam ne man ataa arrafan, ku dikke ab seetkat, fa sa'alahu, mu laaj ko, an shay'in, ci dara, lam tuqbal, deeful nangu, lahu, ñeel ko, salaatun julli 40 layla, 40 guddi. Ku ñëw ci am njabarkat laaj ko dara rek, duñ la nangul julli 40 guddi. Muhammad ibn Wahab dolli ci xadis boobu nga xam ne Muslim moo ko soloo, mu dolli ci fa saddaqahu, baatu fa saddaqahu, te fa saddaqahu amu ci mukk ci àddina, amu ci biir xadis bi. Kon saxal na fii loo xam te ne néew ci riwaayatu Muslim bi mu wax ne mi ngi ci riwaayatu Muslim. Lii li muy wane mooy ak ñàkk a xam xadisam, ndax waroon na mën a xàmmee xadis bi Muslim solo ak beneen xadis boo xam ne bokkut ak moom. Bokk na ci tamit li wane gàtt xam-xam moom Muhammad ibn Abdul Wahab ba tax muy tuur deret yi, indi na ci buntu bi nga xam te ni mooy buntu ma jaa fi qawlihi taala wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Aaya boobu indi na fa xadis boo xam te ni yonente bi alayhi salaam dafa wax ni yatwi llahu azza wa jalla alsamawati yawma alqiyamati summa yaxuduhunna bi yadihi alyumna summa yaqulu ana almaliku ana aljabbaaru ana almaliku ayna aljabbaaruuna ayna almutakabbiruun summa yatwi al aradina bi shimalihi summa yaqulu ana almaliku ayna aljabbaaruuna ayna almutakabbiruun. Xadis bi mi ngi ci saxiixu Muslim ci buntub wala ci téere sifatul qiyaamati wal janna. Waaye boo seetloo fi mu waxee al arbaina, maam fi yonente bi alayhi salaam wax ni summa yatwil aradina, summa yatwil aradina, moom da caa dolli as-sab'a, summa yatwil aradina as-sab'a. Sab'a googu mu ci dolli doo ko gis ci benn riwaaya, doo ko gis ci benn riwaaya. Waaw, nekkul ci riwaayatu Abi Daawud, nekkul ci riwaayatu Ibnu Maaja, comme ni mu ko ci indee moom ni wax ni xadis bi mi ngi ci téere, mi ngi ci riwaayat yooyu, baatu saba boobu amu ci. Waaw, kon kalimatu saba boobu mu ci dolli kon ak ñàkk xam xadisam la. Kon day mel ni kon Muhammad ibn Abdul Wahab kon ci buntu xadis sax kenn warut nangu xadisam, ndax koo xam day sos di dolli, Mel ni Jaabirul jox fii xadis bu mu gis dolli ci la ko ca neex, kooku kay lu mu sosal mag ñi wala lu ay dongam sosal mag ñi war nañ koo mën a moytu bu baax a baax a baax a baax. Niki noonu xam ngeen ni Muhammad ibn Abdul Wahab bindoon na waa Tunisie ab leetar leen ca wax naan leen di, ndaxte dafa def benn méthode bu garaaw a garaaw, mooy ni dafa def communication ba muy songaate, dafa bind borom xam ne ci àddina bi yëpp, xamal leen ñi may song duñu ay jullit. Waaye borom xam-xam yooyu yëpp tontu nañ ko nag, xamal ko ne ko ñi ngay song ay jullit lañ, ñi ngay song ay jullit lañ, bàyyi jullit yi ngay rey, bàyyil jullit yi ngay rey. Bokk na ci ay waxam moom Muhammad ibn Wahab, nee na: fa ida arafta hada arafta anna al insana la yastaqimu lahu islaamun walaw waxada Allaha wa taraka shirka illa bi adawati almushrikina والتصريح لهم بالعداوة والبغضاء كما في قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. Nee na xamal ni boo xamee li ma wax, comprendre ni ab julit lislaamam du baax mukk, doonte am na tawxiid sax, bàyyi bokkaale Yàlla, lislaamam du baax mukk lu day noonoo yéefar yi, lu day noonoo bokkaalekati Yàlla yi, lu da leen di leeral leen bañ naa leen yéen ñëpp, wax ko ci télé bi, wax ko fépp ba ñëpp dégg ko. Ndax nee na li Yàlla wax ni doo fekk aw nit yu gëm Yàlla mukk ñuy bëgg ko noonu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di bëgg koo xam te ni dafa mere Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Xanaa kon aaya bi bu ko déggee kon daa déggut aaya bi suñu borom di wax ni Yàlla terewu leen ngeen jëfa ngeen jaxasoog yéefar yi nga xam te ni terewuñ leen seen diine ca xeexuñ leen ci seen diine. Kon dafa mel ni kon day jël ci texte yi li ko neex rek bàyyi li ko neex. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab dafa mel ni ku déggu diine la, ndax bokk na ci ay waxam mu ni xasaba al muslim an yaclama anna Allaha aftarada alayhi adawata almushrikin wa adama muwalatihim wa awjaba alayhi mahabbata almuminin wa muwalatahum wa axbara anna dalika min shuruti aliman wa nafa al imana amman yawaddu man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum. Mu ni doy na sëkk ab jullit mu xam ni Yàlla dafa farataal ci moom jullit bi mu noonoo ab yéefar te bañ koo méng dara ci ay mbiram, waral ci moom mu bëgg ab jullit te méng ko ay mbiram. Ba pare nee na Yàlla dafa leeral ni loolu bokk na ci charte gëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ba wax ci jeex. Xanaa kon aaya bi ma waxoon léegi kon dégg ko, kon xanaa xamul aaya bi ma waxoon léegi. Kon lii lépp nag li ko waral, mbokk yi, laa leen bëgg a leeral. Li waral lii lépp mooy jamono yi nga xamante ne nii moom Muhammad ibn Abdul Wahab mi ngi ñëw ci biir xukuma bi, bëgg a jot ci réew mi moog ñi mu àndaloon muy Alu Saoud. Dafa amoon pacte bu mu signé woon ak anglais yi. Pacte bi moo nekkoon, xam nga booba jamono yooyu anglais yi jaaxle woon nañ trop ak pays européens yi ci Union soviétique. Waxtaan ak ñoom, gis ngeen sax bu fekkoon am ngeen seen ki WhatsApp, dinaa leen envoyé tamit seen WhatsApp oto bi nga xam te ni moom la ko anglais yi mayoon jamono yooyu ngir jox ko ak yenn ci ngànnaay yi ñu ko joxoon. Biñ ko joxee nag ba waxtaan ak moom ci yëpp, mu xamal leen dinaa attaqué Union soviétique parce que ay yéefar lañ. Waaye booba mu jël ay nit yoo xam te ni jànguñ diine, xamuñ dara, xamal leen ni leen Yàlla nee na yéefar yi nañ leen rey, Yàlla nee na nañ génn yéefar yi ci jasiratul arab, Yàlla nee na nañ xeex ak yéefar yi bare leen fi ñu mën a nekk. Ay yooyu yëpp mu jël ko ak nam ko déggee moom ngir dal ci kaw Union soviétique, ngir gërëmloo anglais yi ak américains yi ak seen européens yi ak tubaab yi. Bi mu defee loolu nag ba Union soviétique daanu nag, ci la lenn ci donga yi ñu jàngaloon nag, biñ demee ba Union soviétique daanu, ku mel ni borom sikkim boobu nga xam te ni moo songoon américains yi ay jamono, muy Ben Laden, moom bi mu dégg lam déggee woon ci la waxuma nag ni fekkente nag Muhammad Abdul Wahab, waaye damaa bëgg a wax ni lam déggee woon ci am njàngaleem mooy képp kuy ab yéefar rek kon dañ ko war a toroxal. Gis ngeen ni ñuy formé nit ak ni ñuy yàq doomu aadama. Bi nga xamante ni dégg nañ loolu, moom ci boppam mu jóg daan ni leen: ah man kat texte yi ngeen ma joxoon pour ma attaquer Union soviétique, attaqué naa leen, attaqué nañ Union soviétique ba Union soviétique daan na. Léegi texte yooyu dafa mel ni dafa valable ci américains yi, parce que man gis naa ni man Ben Laden, américains yi vraiment tamit ay yéefar lañ. Ah, gars yi ne ko déet, loolu dal de, américains yi suñu xarit lañ, américains yi suñuy soppe lañ, américains yi ñooy suñu bàyyi, ñoo ñuy aar ci ku mel ni Saddam, ñoo ñuy aar ci ku mel ni diw ak diw ak diw.
Ñoo ñuy aar ci ku mel ni Xaddaafi, ñoo ñuy defal, ñoo ñuy aar ci ku mel ni Xaddaafi, ñoo ñuy defal nangam ak nangam. Kon nag duñ leen mën a bàyyi ñun. Waaye ni leen déedéet, man lii ngeen ma jàngaloon. Moo tax gis ngeen risque bi nekk ci jàngal nit ay texte rek di ko firee nam la neexee rek, jàpp ni maanaam kooku bu ëllëgee da nga mucc ci moom. Loolu la arab yi di wax sammin kalbaka yakulka, sammin kalbaka yakulka, maanaam xontal sab xaj bu ëllëgee yow lay dundee, yow lay njëkk a lekk. Kon loolu moo leen dal, loolu mooy seen problème ak Ben Laden. Moom dañ koo formé woon ci benn mbir, mbir mooma dem ba jeex, ba seen intention jeex ca, ñu bëgg mu dellu ginnaaw, fekk moom lañ ko jàngaloon mokkal na ko ba pare. Rayaate la xam ak toroxalaate ak indi ay textes yoo xam te ni moo koy jëfandikoo. Moo tax ay symbolam moo nekkoon ay axrijul mushrikina min jaziratil arab wa qaatiluhum jami'an hatta wa qaatiluhum mushrikina kaafatan kamaa yuqaatilunakum kaafa. Mu jël ay yooyu yëpp moom def ko symbolam, ndax loolu lañ ko jàngaloon, loolu la ko ay maamam jàngaloon, loolu la Muhammad ibn Wahhab jàngaloon ay sëriñam, ay sëriñam jàngal ko loola. Kon lii mooy li nga xam te ni mooy histoire bi nga xam te ni bëggoon naa ko rencontrer ci mbir mi ba mu leer ñu bare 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 ci jullit yi nga xam te ni ñi ngi war ci liggéey nii. Léegi nag kon ma ñëw ci wàllu wilaaya ak Ibnu Taymiya. Ma ñëw ci wàllu wilaaya ak Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya benn boroom xam-xam la woon boo xamante ne nii doo xam sax foo koy qualifié, ndax li tax doo ko xam mooy dafa mel ni ci ahlu tasawuf sax la gën a jege. Li tax ma wax la loolu it dinaa ci ñëw. D'abord Ibnu Taymiya mooy kan? Mi ngi tudd Ahmad Ibnu Taqiyuddin Ibnu Shihab, Ibnu Shihabuddin Ibnu Abdul Halim Ibnu Abdul Salaam Abul Barakaat. Kooku mooy Ibnu Taymiya. Dëkk bu ñuy wax Xirraan fa la juddoo, ci Syrie. Dëkk bu ñuy wax Xirraan ci Syrie fa la juddoo moom Ibnu Taymiya mi ngeen di dégg tey. Ibnu Taymiya nag man li tax du ma may def attention ci ay mbiram mooy man damaa jàpp ni moom tasawuf la doon dund, te dinaa la indil li tax ma jàpp ni tasawuf la doon dund. Mi ngi juddu atum 728, astaghfirullah, mi ngi juddu atum 661, faatu 728, muy tolloog 1263 ba 1328. 1263 la juddu, faatu 1328, kon xaw naa yàgg tuuti. Kon Ibnu Taymiya lañ ko gën a xamee nag, jàmbaar la woon ci wàllu fiqh ak ci xadis ak ci tafsir. Am na ci ñoom ñoo xam jàppe woon nañ ko mujtahid, bokk na ci ñi gën a siiw ci xam-xam. Ndax li tax mu gën a siiw ci xam-xam mooy dafa bokk ci ñi nga xam te ni toowuñ benn place, dañuy wax li tey bu ëllëgee ñu wax lii. Bokk na ci ñooñu nga xam ne dañuy wax lii tey bu ëllëgee ñu wax lii. Moo tax sax daanaka pour nga identifier ko ni fii la bokk sax du yomb. Lii gën a firndeel sax ni moom xëy na dafa bokkoon ci ahlu tasawuf mooy bokk na ci armeel yi ñu ko suul, armeel yi suufiya yi la, fa lañ ko suul, maxbaratu suufiya bi nekk Dimashq fa lañ ko suul moom Ibnu Taymiya. Daan nañ ko woowee cheikhul islam, arab la tamit. Ala kulli xaal li ma bëgg a wax rek mooy Ibnu Taymiya moomu ku siiw la woon ci li mën naa wax lii tey bu ëllëgee mu wax lii, ndax fam commencé ak fam dale day wuute lu bare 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 bare, day wuute lu bari. Ala kulli xaal daa la indil fii tey lenn ci ay gis-gisam ak lenn ci ay dongaam jàpp guñ jàppoon ak gëm guñ gëmoon ni Ibnu Taymiya wàllu yi la woon, ak ni xamoon na xaybu, xamoon na lu fàddu, ak li ñuy wax ci suñu sëriñ si sépp ñoom wahabist yi wax nañ ko ci Ibnu Taymiya. Naa la indil wax jooju jëpp nag. Mbokk yi, bokk na ci li nga xamante ni dañ koo jële ci dongab Ibnu Taymiya ku ñuy wax Ibnul Qayyim, mu nettali ko. Bokk na ci li mu wax mooy mu wax ni texte bi laa leen bëgg a indil, ma génn téere bi ma ci lay gën a leere. Lépp lu ma lay wax damay indi téere boo xam te ni moo koy firndeel. Su ma paree wax la page ya, wax la fa mu jógee lépp, insha allahu tabaraka wa taala.
Bokk na ci seeni gis-gis ñu wax ni Ibnu Taymiya xamoon na la nekk ci lawxul mahfuz, lawxul mahfuz wu Yàlla booba. Nee nañ Ibnu Taymiya xamoon na la fa nekkoon. Bokk na ci demal ca téere Madaariju Saalikiin bi nga xam ne Ibnul Qayyim moo ko taalif. Waxuma nag yi nga xam te ni wahabis yi jël nañ ko dagg leen neex. Boo demee ci téere booba ca tome 2 page 489 da nga fa fekk luy firndeel ni Ibnu Taymiya kat daa mel ni xamoon na la nekk ci lawxul mahfuz. Ndax atum 702, 702, 702, 702 lay toll yaakaar naa. At moomu Tataar biñ jógee dugg Saam commencé song, bëgg leen a songu ba ñëpp jaaxle. Ci la Ibnu Taymiya waat 70 yoon wax ni dañuy gañe, dañuy gañe, dañuy gañe, jullit yi dañuy gañe rek ci guerre bi. Da ko waat. Bi mu ko waxee ñu ko waat doo wax insha Allah, mu ni ah xanaa ma wax ko taxqiqan laa taaliqan, xanaa ma wax ko tam leer ma rek, waaye moom du ma ko wax ngir ne da ciy aju. Maanaam insha Allah bi jubluwuma ci ni bu neexee Yàlla mu am, waaye li ma ci jublu mooy daal moom daal li mooy li séeréer yi wax ne si wax naan si alaja bi si alaja baani, bu neexee Yàlla bu neexul Yàlla yëpp day am. Ndax lii loolu nga ko mën a firee. Nee na Ibnul Qayyim mooy nettali de, nee na ci Madaariju Saalikiin bi ma gisee nag ñëpp wër ko di ko wax naan ko ah Ibnu Taymiya li ngay wax nii ëpp na di mbaa wóor na. Mu ni kataba Allahu taala fi lawxi lmaxfuudi annahum mahzumuuna fi hadihi alkarra wa anna annasra li juyushi lislam. Texte bi saa ma ci dara. Nee na Yàlla bind na ci lawxul mahfuuz ni ñii di Tataar dañ leen di gaña ci guerre bii, te ndimbal ak gaña ren jii sordaali jullit yi ñoo ko moom. Demaatal ci page 490 ci même téere bi ma la waxoon li muy léegi muy Madaarij Saalikiin. Yamut foofu de moom Ibnul Qayyim ci lim nettali ci donc sëriñam bi Ibn Taymiya. Kon Ibn Taymiya léegi xam na li nekk ci lawhul mahfuz, kon xam na li nekk ci lawhul mahfuz. Waaye léegi Ibn Taymiya xam ko nga ne Sëriñ Tuubaa du ko xam, Ibn Taymiya xam nga ne El Hadji Maalik du ko xam, Ibn Taymiya xam nga ne Baye Ñas du ko xam. Subhanallah. Kon lan moo leen tàqale? Xanaa ab ñuulaay la ak xeesaay. Kon walaysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi, loolu la ko tedd ki waxoon. Nee na ñuul teewut a baax, ñuul teewut a am xam-xam, ñuul teewut Yàlla sédd la ci ay mayam. Ñu dem demal ci même téere bi ma la waxoon. Ibnul Qayyim nee na man day Ibnu Taymiya nettali na ma lu benn yoon ay mbiri baatin yu leer yoo xam te ni man sama mbiri bopp la, sama mbiri bopp yoo xam wax na ma ca loo xam ne xam naa ne mu li Yàlla maag Yàlla dong ko xam, moom mu nettali ko moom Ibnu Taymiya. Ah ndax la Yàlla waaye te nee na loolu ko mosuma ko nettali nit. Te nee na yemul foofu, waaye am na yoo xam te ni daaw dama ko daa nettali ba pare mu ci futur loo xam te ni dafa war a am mu nettali ma ko, mu bu subaa nangam ak nangam dana xew, wala déwén nangam ak nangam dana xew, wala dana taw suba, wala dana ngelaw suba. Yooyu daana ma ko wax ma koy gis man. Nee na am na ci yoo xam gis naa ko, te nee na la ma ci gisagul laa gën a gëm. Kon day tolloog la suñ Mbàkk bu sa waxoon, la suñ Mbàkk bu sa waxoon ni Sëñ Tuubaa de lam ma waxoon lépp li ma gisagul laa gën a gëm sax ci li ma gis ba pare. Lii moom Ibnul Qayyim wax na ko ci Ibnu Taymiya, nee na wa qad ra'aytu ba'daha wa ana antaziru baqiyataha. Mu ni mu dal ci ni wa ma shahadahu kibaaru ashaabihi min dalika adaafu adaaf adaafu adaafu ma shahadtuhu. Daan ni wallahu aalam nag di tuumal Yàlla. Ci Yàlla suñu borom subhanallah. Nee na li ma nett la na ci yoo xam ne gis naa ko, waaye la ma gisagul laa gën a gëm ci li ma gis, ndax maa ngi xaar yeneen ya te xam naa ne maa ko gis. Daan ni waxuma la dara, waaye sax man sax sama bopp sax waxuma la, waaye ñi daa ànd ak moom ci kilifa yi muy awliya yu mag yi daa ànd ak moom sax gis nañ ci lu bare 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 bari adaafa adaaf wa ma shahadahu kibaaru ashaabihi min dalika adaafa adaaf adaafa adaafa ma shahadtuhu. Ful na fula fula ful li ma gis man sama bopp. Daan ni nag waaye Yàlla xam. Loolu kon li muy fiir rek mooy Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya kon dafa xam xaybu, kon dafa xam xaybu. Aha. Nee na am na benn xisa boo xam te ni moom ci boppam moo ko nettaliwaat, beneen waaye nett na ko mi ci téere bu ñuy wax al a'laamu al aliya fi manaqibi cheikh al islam Ibni Taymiya.
Al a'laamul aliya, mandarga yu kawe ya nga xam fii manaaqibi cheikh al islam Ibn Taymiya, nekk ci maam jikko ak kiimaani ak mbiri ak histoire cheikhul islam Ibn Taymiya. Kon ndekete ñoom li tax ñu dégg cheikhul islam kon du ay caaxaan, kon mais xam ngi xam xëy bu téere boobu dem ci page 53 ak 54 ci téere bi ñu tabax woon, bi ñu print woon année 1976, dañ ca fekk muy wax naan annahu jara bayni wa bayna ba'di al-fudalaa'i munaaza'atun fi iddati masaa'il wa taala kalaamuna fiha wa ja'alna naqta'u al-kalaama fi kulli mas'ala, ba wax ca jeex. Mu ni wa ja'alna naqta'u al-kalaama fi kulli mas'ala, xaar ma àggale ko, bi an narji'a ila ash-shaykhi wa ma yurajjihuhu min al-qawli fiha. Thumma inna ash-shaykha radiyallahu anhu hadara falamma hamamna bi su'alihi an dhalika sabaqana huwa wa shara'a yadhkuru lana mas'alatan mas'ala kama kunna fihi wa ja'ala yadhkuru ghaliba ma awradnahu fi kulli mas'alatin wa yadhkuru aqwala al-ulama'i thumma yurajjihu minha ma yurajjihuhu ad-dalil thumma hatta ata ala akhiri ma aradna an nas'alahu anhu wa bayyana lana ma qasadna an nasta'milahu minhu fa baqitu ana wa sahibi wa man hadarna awwalan mabhutina mutaajjibina mimma kashafna bihi wa azharahu Allahu alayhi mimma kana fi xawaatirina. Allahu akbar. Ay mbokk yi, lii garaaw na. Kon demal ci téere bi ma la wax muy al a'laamul aliyya fi manaaqibi cheikh al islam Ibn Taymiya ci page 53 ak 54 ci nusxa bi ñu copie bi ñu print woon année 1976. Nee na am na benn bis maak samay xarit ju baax ñuy werante ci ay mbir, werante bu yàgg yàgg, kii naan nii la, kii naan nee la. Ñu ni kon nañ dem ca sëriñ ba, nañ dem ca suñu sëriñ ba, nañ dem ca xalifa ba, mu wax ñu la cay dëgg. Nee na bañ toogee ci sëriñ bi nag radiyallahu anhu la wax de, radiyallahu anhu li nga xam te ñoom nee nañ saxaaba yi liñ ko war a wax, moom la wax, moom la jëfandikoo fii. Te boo ko waxee Sëriñ Tuubaa tey yi ñu ne la yaa ngi bokkaale Yàlla, wala ñu ne la lii saxaaba yi ko moom. Muy ñu dem ca sëriñ bu tedd ba, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Biñ ko bëggee laaj, nee na avant ñu koy laaj mu commencé ñoo tontu. Nee na avant ñuy laaj Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya commencé ñoo tontu naan lan. Nee na mu commencé masala buñ ko war a laaj, mu wax laaj ba wax tontu bi, te ñun waxaguñ sax de. Subhanallah, kon kii daa xam xëy bu kon mooy li Sëriñ Tuubaa daa def. Kilifa yu baax yi fi nekkoon yëpp daa ko def, muy Alaaji Maalik ak Baay Ñas ak kilifa yu baax yëpp nga ñëw ci ñoom bala ngaa wax ñu waxaa la nga la xewoon. Ah, lii de nangul nañ ko Ibnu Taymiya. Ay waaye te ngeen ko nangul suñu mag ñu baax ñi. Jaamu nañ Yàlla de, jaamu nañ Yàlla de, jaamu nañ Yàlla jaamu gu wér ba Yàlla mën leen wan mbiri jaam yi. Kon nee na nag après biñ ñëwee ba toog nag, nee na avant ñuy wax muy dee jëru ngeen di wax, mu commencé dañuy nett lii masala masala liñ ko wax lépp, luñ ko wax rek ba liñ ko wax dara rek mu wax ñu liñ bëggoon a laaj, tontu ñu boole ci. Ba pare nag indi li ci borom xam yi wax, daal di xibaar lépp. Man weddiwu ma ni Ibnu Taymiya def na ko de, waaye dama bëgg bu ngeen saxalee ni Ibnu Taymiya def na ko, ngeen saxal ne suñu mag ñu baax ñii def nañ ko nag tamit, nangul leen ñu lool rek, mbir mi yomb moo gën ñu nekk ay mbokk ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun de ay jullit lañ leen jàppe ñun. Nee na mu leeral ñu liñ bëggoon a xam lépp. Nee na ma mujj nag man ak ki ma àndaloon ak gaa yi fa toogoon yëpp ñu ji yéemu ci Yàlla nag, ku nekk di yéemu di tiit di teexale naan waaye kii moom suñu kii man la ni, xoolal kasu bi ko Yàlla may, xool Yàlla feeñal ci boppam ci li nga xam te ñun ñoo ko denc suñuy xel, kenn xamu ko ñun, kenn xamu ko ñun, ñun ñu dencoon ko mu ñëw wax ñu ko. Ah, lii de kii man la Ibnu Taymiya day luxus wala lu xew. Ah, nee na nag léegi nag xaaral ma indil la benn texte boo xam te nii ñoom ñoo ko waxaat. Kii de nee na lam yunkir ahadun min ahli sunnati wal jamaa anna al-ittilaa ala ba'di al-ghaybi wal ixbaara an ba'di al-mughayabat yumkinu an yaqaa li ahadi al-ulamaai was-salihina ala wajhi al-karama. Nee na day ahlu sunna wal jamaa amul ci kenn kuy weddi ni nit di xam leen ci xaybu. Allamtani al-ghayba hatta sirtu muntabihan anta al-alimu alladi allamta yallahu. Sëriñ Tuubaa wax na ko, nee na Yàlla yaa ma xamal xaybu ba ma mujj yow mii Yàlla yaay xamle te yaa ma xamal. Nga bëgg ni Sëriñ Tuubaa bu nee xam na xaybu, wala Sëriñ Fallu bu nee tawal mu taw, nga bëgg koo gis njabar.
Mbaa nga bëgg koo giñ ni loolu du dara. Ay waay jile, xanaa ba ngay taarif taqdisul ashxaas fi fikri suufi, wala xanaa ba ngay wax ni ñoom ñoo fi nekkaloon chrétiens yi, wala ay mulxiduun lañ, wala ay mushrikuun lañ, xanaa kon booba foo dencoon cheikhul islam Ibnu Taymiya, foo dencoon wax ji nga xam ne yéen a ko wax te dinaa la wax fa ngeen ko wax ba pare. Daan nag ba tey nag gisuñ kenn ci borom xam-xam yi jiitu woon kuy dàq ni am na ci jaamu Yàlla ñoo xam ne xam nañ xaybu. Ah, man ne wahabist yi jaaxal nañ ma nag, kon da ngeen di xam xaybu léegi. Ah, lii kii man la. Mu ni moo tax sax nag borom xam-xam yi taalif ci ay téere nag daal di ci indi misaal, daal ni gis ngeen Abu Bakar ak Omar, daal ni ñett leen ci loo xam ne xaybu lay doon, ndax Abu Bakar soxnaam ëmb na, mu wax ni doom ji nangam lay doon, ba mu juddoo doon nangam. Ah, Yàlla nee na woon day wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Yooyu Yàlla waxoon na ko. Nee woon na tamit day ci nee woon na it day nu mu ko waxee ci aaya ba sax, wa ya'lamu ma fil arham, li ci arham, li jigéen ëmb Yàlla rek ko xam. Abu Bakar de xamoon na ko, kon Yàlla moom ko xamoon mën na koo xamal Abu Bakar, mën na koo xamal Sëriñ Tuubaa, mën na koo xamal Ibn Taymiya, mën na koo xamal Alaaji Maalik, mën na koo xamal Baay Ñas, mën na koo xamal Sëriñ Abbas Sall, mën na koo xamal mag ñëpp. Xadis bi ma la wax ni Abu Bakar mi ngi ci Muwatta Malik, demal ca deuxième page de ca tombe deux ba page 752. Waaw, yéen wahabist yi nekk biir Mali, biir New York, ñëw leen ci jàkk ji ma wan leen téere bi, mi ngi suñu maktaba Sëriñ Tuubaa la. Ni ki noonu tamit ngeen wax ni mu wax ni Omar, boo demee ci téere ci Allalaka'i, boo demee ci tombe 1 page 120 da nga fa fekk li xisatu Omar. Mu ne Omar am na ci xëy bu lu ko Yàlla xamaloon keroog ba muy wax gaa yi naan leen saariyatal jabal, yaa saariyatal jabal, yaa saariyatal jabal, daw leen làqatu ci ron montagne ba. Omar nekk Madina, ñoom ñu nekk fu sore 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 sore. Nee na Ibnu Taymiya de karaama yi weddiwu ko te wax na ci lu bari ci ay téereem te saxal na ko ci al aqidatul wasitiya. Man de xawma anama kon yi mu xaybu yi mu xam, man de gisuma ko foofa. Nee na nag bokk na ci cosaani ahlu sunna sax nag dañuy dëggal ni wàlli yu mën naa amee karaama. Waaye léegi kon xanaa kon wàlli yu penku yi la, waaye du wàlli yu sow yi, du wàlli yu Sénégal yi, xanaa wàlli yu penku yi la xam naa kon mooy ñoom Ibnu Taymiya ak gaa yooyu. Yëmut foofu de, waaye nee na tamit dañuy xotti baax ñoom wàllu yi, xar baax, xotti baax. La ilaha illallah. Man ñii damay la war a fay ndax man am na ci yoo xam ne xaw ma ko woon sax. Ak nee na kasfu nag, xam kasfu, ak tamit maanaam wa anwaahul qudrati wa ta'siraat. Ah, yéen ngeen di woon ab wàll yi mënut a ta'sir, mënut a jeexital ci dara. Nee de wa min usuli ahli sunnati wal jamaa التصديق بكرامات الأولياء وما يجري الله على أيديهم من خوارق العادات في أنواع العلوم والمكاشفات وأنواع القدرة والتأثيرات كالمأثور عن سالف الأمم في سورة الكهف وغيرها، وعن صدر هذه الأمة من الصحابة والتابعين وسائر قرون الأمة، وهي موجودة فيها إلى يوم القيامة. Xoolal Majmuu Fatawa bi Ibn Taymiya, demal ca tombe 3 page 156, lii ma la wax man fa. Nee na nag yemut ci loolu, waaye nag wàlli yi dañoo am kattan ak di jeexital ci biir environnement bi. Subhanallah, bu leen neexee mu taw, tasiraat mu loolu rek mën a firi, bu leen neexee mu taw, bu leen neexee mu tàng, bu leen neexee mu sedd, buñ meree léeg-léeg mu ngelaw. Nee loolu sax de moom lu ñu jëlee la ci gaa yu baax yi, comme ni ay woon suuratu Kahf. Waaw, nee na daal ni ak mbam xeetu Muhammad bi, te nee loolu du fi jóg ba faaw nag. Nee na loolu ba yowmal xiyaama du fi jóg, wa hiya mawjudatun fiha ila yawmil xiyaama. Demal ca tombe 3 page 156 ci Majmuul Fatawa bu Ibn Taymiya. Ah, lii de xanaa nag moom sama gars yi dañ ko gisagut. Sama gars yi maakaan lii dañ koo gisagut, dañ koo gisagut. Moo tax sax fii mi ngi xaaj karamaat, daal ni am na ci karamaat yoo xam te ni min jinsil ilmi kal mukashafaat, mu ni boobu moom min jinsil ilmil xaariq, mooy xam-xam buy xotti baax, loolu amoon nañ ko.
Indi yeneen yeneen yeneen. Naa jàll ndax xam naa maa ngi guddal te moom faaw ma guddal, comme da ngeen dagg vidéo rek, bu soobee Yàlla da ngeen am lu ngeen dagg de. Nee na fal mukashafatu bil ghaybi min al karamati allati usirat an salifi al ummati wa an salafina salihin wa hiya mustamiratun ila yawmi al qiyama. Nee na mukashafa yi am ci xam, mukashafa yi am ci xam lu fàddu, xam xaybu, nee na ci karamatul awliya la bokk, karamatul awliya. Waaye lii moom bu boobaa moom loolu luñ koy firee, est-ce que duñ wax waxi Abdul Wadud ja, kalaamul awliya yi lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Man te maa wax loolu sax naa ma mucc. Ah, loolu laa war a wax ndax Ibn Taymiya mi wàllu la de. Te maa wax ne li mu waxoon ni Yàlla bind na ci lawhul mahfuz te maa ko gis. Te maa wax rek ni kalaamul awliya lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum, man maay man Ibn Taymiya mooy Ibn Taymiya. Ah, moo ko xam de, man de xawma ko. Demal ca Sharhul Aqida fil Wasitiya bu docteur Khalid al Muslih. Khalid al Muslih moom jàngal na ma ci page 201, de page bi commencé 198 ba 201, dafa fekk lii ma la wax. Ndeysaan, jaaxal na dama ngay indi waxi Ibnu Hajar al-Haytami de. Ibnu Hajar al-Haytami boo indee wax rek jaaxle nga moom. Kii nga xam te ne ngeen ko takfiira takfiira takfiira, tabdi'a tabdi'a tabdi'a, tafsiixa tafsiixa tafsiix ba te moom mi Ibnu Arabi mooy sëriñam, te Ibnu Arabi nee ngeen bandi la, nee ngeen mooy bandi bu mag bi ci Yàlla. Moom daal la ñuy def rek, buñ soxlaa waxi Sëñ Tuubaa jël ko, buñ ko soxlawut saaga ko, buñ soxlaa waxi keneen jël, buñ ko soxlawut saaga ko. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Indi waatal ma fii nag, demal ci téere bi ñuy wax annubuwaat. Annubuwaat yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ni téere bi sawaay la, téere bi Ibnu Taymiya la. Demal ca tomb 1 page 501, Ibnu Taymiya ngi ci wax naan lakinna karamatil awliyaai hiya min dalaili nubuwati fa innaha la tujadu illa liman ittaba'a annabiya as-sadiqa fa saara wujuduha ka wujudi ma axbara bihi annabiyu min al-ghayb. Nee na karaamal awliya moom, karamatul awliya yi nee na day wane ni yonente bi dëgg-dëgg ab yonente la. Ah, loolu de moom maa yow ñoo ci ànd moom. Ibnu Taymiya, loolu maa yow ci ànd de, maa yow ci ànd de, ndax Sëriñ Tuubaa nee na sama lépp karaama ju karaama la ci sama karaama yépp mu'jiza la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku moom jàngoon naa ko Tuubaa moom, kooku moom jàngoon naa ko, sama sëriñ yu baax yi jàngal nañ ma ko ni karaama wàllu yi boo gis rek mu'jiza la ci yonente bi alayhi salaam. Ibn Taymiya fetliwaat na loolu, kon am na ci ñun tasawuf. Moo tax man la Ibn Taymiya ab suufi la sëñ bi, nañ bàyyi li ñuy wax. Xam naa nag bu Musaa di wax yenn wax yi nga xam te ni ñoom ànd nañ ci, damay jàpp ni mooy bu Musaa dugg ci leer yi ba wérd, comme yaa hayyu yaa qayyuum boobu mën a def fajarteel di ko wérd, boobu war nañ cee wax nag. Yaa hayyu yaa qayyuum boobu Ibn Taymiya daa def fajarteel, war nañ cee wax de. Sa réew rek wasifa de, sa réew rek wasifa de, te wasifa gën koo organiser sax. Yaakaar naa du sore kuréel tamit, kuréel xasida yaa hayyu yaa qayyuum, loolu daa wax def fajar di ko def ab lim buñ xam di ko wérd ndeysaan. Oh, ci Yàlla, ñàkk xam histoire musiba la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na loolu day moom day wane ne kii li kii am lool nag, nee na kii am karamaat yooyu ci wàll yi day fekk mu topp yonente bi sallam topp gu dëggu nag. Nee na karaama yooyu nag day mel ni du lu mën a ñàkk nag, day mel ni la yonente bi xamoon ci xaybu moom la wàll yi di xam ci xaybu tamit. La yonente bi xamoon ci xaybu moom la wàll bi di xam ci xaybu tamit. Loolu Ibn Taymiya wax na ko tamit. Ay ñuy dem ba tey mbokk yi, doy na wala ma dem? Ah, xaw ma def ni Sëriñ Mansour daa waxee rek ma dem. Ibnu Taymiya indi na fi xadis boo xamante ni yonente bi alayhi salaam moo wax ni laa tushaddu rixaalu illa ila thalathatin al masjid al haram wal masjid al aqsa wa masjidi hada. Mu ni yonente bi alayhi salaam nee na kenn du jóg sadd ab tukki jëm ci jàkka lu dul day ñetti jàkka yi, muy Makka ak Madina ak Jérusalem, muy jàkka yi Palestine ja. Daan ni walaw nadara safara ila qabri alxalili alayhi salaam aw qabri nabii lam yajib alwafaau bi hada annadri bi ittifaaqi al a'immati al arbaa, fa inna safara ila hadihi almawaadici manhiyun anhu Li nahyi nabiyi sallallahu alayhi wa sallama laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid. Mu ni fa ida kaanat almasajidu allati hiya min buyuti llahi allati amara fiha bisalawati alxams qad nuhiya an alsafaru ilayha, fa ida kaana mislu hada yunha an alsafari ilayhi fama zannuka bi gayriha. Nee na ginnaaw yonente bi alayhi salaam dafa tere ñu tukki dem ci benn jàkka. Kon ab julit bu neseeroon ni damay dem ci barabu Seydina Ibrahim siyaare ko, ci misaal bu ma amee nangam naa siyaare ji Seydina Ibrahim, wala su ma amee nangam naa siyaare ji yonente bi alayhi salaam, bu defee noonu nee na bu ko defut tamit nee na dara fekk ko ci. Nee na ñëpp dëppoo nañ ci, aymatu arbaa yëpp dëppoo nañ ci. Waa aymatu arbaa yi xanaa kon Shafii yi bokk ci, xanaa kon Ibnu Hajar mi nga xam te ne al Asqalaani amirul muminin fil hadis ci faatu 852 xanaa bokk ci, te moom muy ab Shafii bu ñëpp xam. Te Ibnu Hajar nee na, Ibnu Hajar al Asqalaani, waxuma al Haytami de, al Asqalaani mi ngeen tudde amirul muminin fil hadis yéen wahabiste yi, nee na tukki dem ci jàkka jurul jàkkay yonente wala jàkkay Makka wala jàkkay Jérusalem dañ koy tere, waaye nee na bu fa ab bàmmeel nekkee nag mën nga faa dem. Ibnu Hajar nga wax de, nee na bu fa ab bàmmeel nekkee mën nga faa dem siyaare bàmmeel ba julliwaale ci jàkka ji. Yow nga ni Ibnu Taymiya fii mu ni ñëpp dëppoo nañ ci. Ay wajilee, laa ilaha illallah, subhanallah. Su ko defee mu ni waat fii boroom xam-xam yi am na ci ñoo xam te nag yombal nañ ko, nee nañ daal mën naa nekk, waaye nag loolu ñu wax noonu sukkandikuñ ko ci kenn. Xanaa kon Ibnu Hajar al-Asqalaani bokk ci boroom xam-xam yi. Mu ne am na xadis nag yoo xam ne ron na ci siyaare barab Yonent bi alayhi salaam, waaye nag moom xadis yooyu wérut de. Nee na benn wéru ci, nee na benn wéru ci. Daan ni même xadis bi ñëw sax ni nga xam ne wér na mooy bi Yonent bi alayhi salaam wax ni aksiru alayya min as-salaati yawma al-jumu'ati wa yawma al-jumu'a fa inna salaatakum ma'rudatun alayya. Nee na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma, bisub ajjuma, ndax seen julli gi dañ ma koy indil. Waaye léegi ki nekk penk wala sowu julli ci Yonent bi alayhi salaam ñu indil ko Yonent bi alayhi salaam, waaye ndax bu demee ba biir Madina di julli ci Yonent bi, ndax loolu di ko indil Yonent bi kon alayhi salaam. Yonent bi alayhi salaam nee na kenn du faatu biir Madina loolu bu yomal xiyaamee dama lay rammoo. Yonent bi alayhi salaam nee na ku toog Madina muñ la fa nekk ci ay naqar, bu ëllëgee dinaa la ram bu yomal xiyaamee. Bokk na ci salafu saalix ñoo xam dañ daa ñaan faatoo Madinatul Munawwara, dañ daa ñaan faatoo Madinatul Munawwara. Ma ne sama maam ñaanoon na ko, janaabal xarmi axdimuhu ida ma muwajahat alxabibi huna yafuutu wa arjullaha fi da sa'yi xawsi fi da sa'yi xawsi mujawarat alxabibi ida amutu. Si nga san bu sa dama waxoon lii sama maam bi jur sama waajuru jigéen. Te loolu am na ñu ko ci jiitu woon, bari na ci boroom xam-xam ñoo xam bañ musaa dem ba faatu jub si ñoom dañuy dem Madina toog fa ngir faatoo fa. Waaye Yonent bi alayhi salaam ne dafa am lum dige woon ci ku faatu Madina. Kon léegi faatu Madina googu nga xam te ni dafa bokk ci yiñ sunnaal te kenn mënu ko weddi, ndax da ngaa jàpp ni Madina yi Madina rek ko waral wala dafa Yonent bi tëdd alayhi salaam moo ko waral? Lan moo taxoon imaam Maalik di simmi ay dàllam ci biir Madina? Xanaa imaam Maalik moom doon ma bokk ci ahlu sunna wal jamaa. Lan moo tax Maalik di simmi ay dàllam ci biir Madina? Lan moo tax Daawud nangoo war aw fas wala ak baxla ci biir Madina? Moom Maalik la fa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëdd rek ko waral, du leneen. Kon boo araamalee wala nga ni boog warut ñu siyaare bar bi Yonent bi alayhi salaam, waaw mën naa bañ a war, ndax aj sax warut, aj sax ki ko mënul warut ci moom. Umra warut, waaye nag def ko lu baax la. Umra warut, aj benn yoon rek la war, waaye boo ajee ba la neexee ajaat. Siyaare barab bi Yonent bi alayhi salaam warut kay, ndax bu ko Yàlla waraloon day métti ci jaam ñi, ndax ñëpp mënuñ ko, waaye sopp nañ ko. Wa amma ziyaratuhu fa laysat waajibatan bi ittifaaqil muslimin. Ay waay, nee na siyaare barab Yonent bi warut de, jullit yëpp dëppoo nañ ci. Nee na bal laysa fiha amrun fil kitaabi wala fi sunna, nee kenn digle ko ci téere bi Yàlla bi ak ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn digle ko. Daal ni xadis Abi Daawud bii de moom xam na ni dafa yeewu nag, xam na ni bu waxee dara dañ ko war a weddi rek day gaaw indi loola ngir loo xam kenn doo xam noo koy tuddee.
Nee na xadis Abi Daawud bi wax ni ma min muslimin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi. Ni amul benn jullit boo xam te ni, amul benn jullit boo xam ne daf may nuyu loolu suñu borom day delloo si waat sama ruux ci man, ma fay ko nuyoo booba. Waaye nuyoo booba kay xanaa kii nuyu yonente bi kay alayhi salaatu wasalaam, xanaa kon da dem siyaare ji ko. Kon kay am nga tanaaxut si Ibn Taymiya nag, wax dëgg Yàlla. Yow nee nga siyaare barab yonente bi warut, nee nga siyaare barab yonente bi warut, alxuraan diglewu ko, sunna diglewu ko. Naam, ñun am nañoo yow ci ni warut, waaye ku ko man moom baax na, ku ko man baax na de. Siyaare barab yonente bi ku ko man baax na de. Képp koo xam te ne bu yonente bi doon dund bëgg nga koo gis, bu fi bàyyi ko nga dem siyaare ji bàmmeelam, yaakaar naa ko dara du ci nekk. Kon fii moom da ngaa tadlis, ndax tadlis gi mooy da ngaa wax rek ni warut, warut, waaye dañ ko sopp. Umra warut, naafila warut, waaye teewul nag ku ko dul def sax ca man ko dañ naan kii. Am na ci ñoo xam dañ koy boole ci kàccoor sax. Imaam Ahmad mii sax imaam nee na ku safa witar witar, ku ko deful witar ab kàccoor nga, ci kenn du la seedeloo, ci yooyu dara waru ci nag. Kon nekkul ni lépp lu warul rek maanaam kenn waru koo def, lu warul nekkul ni kenn waru koo def. Ba pare nga indi xadis bi nga xam sa kaw lay delluwaat, mooy ab jullit du ma nuyu mukk man yonente bi alayhi salaam, loolu Yàlla day indiwaat sama ruux ci man, ma delloo ko nuyoo ba. Loolu koy mooy kon siyaare ji yonente bi alayhi salaam dara new ci, dara new ci. Ah, boo demee ci Muwatta u Malik, boo demee ci Muwatta u Malik dañ la fay jàngal ni la kaana ibnu Umara, kaana ibnu Umara wa Anasun wa gayruhuma yusallimuuna alayhi sallallahu alayhi wa sallam wa ala saahibayhi. Ah, nee nga siyaare barab yonente bi kenn warut a jóg ngir lool rek moo tax, moo la tax a jóg. Ah, Ibnu Omar de xanaa yaakaar naa moom xam ngeen ko bu baax a baax, Abdullah Ibnu Omar ak Anas Ibnu Malik mi nga xam neen liggéeyal naa yonente bi 10 at yoo xam te ni musuma yedd, neen daanañ dem ci barab yonente bi alayhi salaam di ko nuyu, di ko siyaare ji. Kon luñ daa wax buñ musaa dugg dañ daa wax naan assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya aba bakrin, assalaamu alayka ya abati. Ibnu Omar moom loolu daa wax, maa ngi lay nuyu yow yonente bi Yàlla bi, maa ngi lay nuyu yow Abubakar, maa ngi lay nuyu yow sama baay, maa ngi lay nuyu yow sama baay. Ndeysaan, yal nañu Yàlla musal ci jaxase xel doomu aadama yi. Kon nee na boo agsee daal, boo agsee jàkka ji, nee na boo agsee jàkka ji nuyul yonente bi alayhi salaam ci juma, ci barabam, waaye nag bu la barab ba tax a jóg. Waaye lii moom waxi lan la? Boo agsee jàkka ji nuyul barab yonente bi alayhi salaam, bu la barab ba tax a jóg koy julli jumaa ji rek demaat beneen siyaare yonente bi alayhi salaam. Bu fekkee jumaa ji rek la tax a jóg te yow waroo dem ci barab yonente bi alayhi salaam, loo fay dem di ko nuyoo ko? Te yéen wahabis yi bisu seen ngeen dem nuyu ji barab yonente bi alayhi salaam, da ngeen wax lu ngeen def, waaye ragal leen Yàlla. Subhanallah, dañuy découragé loolu sax. Anyway, nañ dem ci nag léegi nag yenn biddaa yi nga xam te ne nag ñu ngi koy def ñoom te duñ ci waxtaane mukk, duñ ko naaneem ndox, duñ ko naaneem ndox. Waaye bu soobee Yàlla waxuma naaneem ndox, waaye ñëpp nañ ko sangoo tey fii de, naa leeral lépp bañ sangoo ko rek. Waxuma naaneem ndox, waaye tenk ko sawut nañ ko sangoo, lépp lay jébaane. Waa mbokk yi, xubba bi nekk ci kaw bar bi yonente bi alayhi salaam, sunna la wala du sunna? Sunna la wala bidaa? Ndax yonente bi bi mu fi bàyyi ko saxaaba yi dañoo defoon ab xubba ci kaw barabam. Yéen nañ bàyyi wahabis yi tontu. Wahabis yi nee nañ bidaa la, nee nañ bidaa la, nee nañ 1253 ci gàddaay gi Sultaan Abdul Hamid moo digle woon ñu peinture xubba bi peinture bu verte. Kon yeneen peinture la woon, mu digle ñu peinture ko peinture bu verte, at mu jot mu yeesal ko. Lii ma lay wax demal ci téere bi ñuy wax Fusuulun min taarixil Madinatul Munawwara, Ali Hafiz moo ko taarif, demal ci page 127 ak 128, dama fekk li ma la wax du lu ma sos. Kon xubba boobu kon nekk foon jamono yonent bi alayhi salaam. Waaye léegi d'accord, yéen wahabis defu leen fi xubba bi. Léegi li tax bu ngeen ñëwee, comme yéen da ngeen di yeesal diine, da ngeen dindi bi daay, waaw xubba bi doon ko dindi nag léegi. Ay ku ko laal ba buur bi dal ci sa kaw, ay ku laal xubba bi kon àdduna tukki de. Ben Salman kafut de, Ben Salman de moom kafut de. Waaw, Sanaani ndeysaan ci tathirul i'tiqaad nee na: fa in qulta hada qabru rasuli sallallahu alayhi wa sallam qad ummirat alayhi qubbatun azimatun unfiqat fiha al amwalu, qultu hada jahlun azimun bi haqiqati al xaal, fa inna hadihi al qubbata laysa binaa'uha minhu sallallahu alayhi wa sallam wala min ashaabihi wala min taabi'in wala min taabi'i taabi'in wala ulama'i al umma. Nee na boo ma nee ah waaye barab yonente bi alayhi salaam xubba bi ci nekk ni nga ko rafetal ak alal ju bari ñu ci ñàkk nag, ma ni la loolu yonente bi defu ko, saxaaba yi defuñ ko, taabi'oon defuñ ko, ñu toppoon ñoom borom xam yi defuñ ko. Waa kon léegi ñoo ko def nag, kon xanaa bi ñu koy defar kon amul yenn borom xam yoo ñoo dund ci kaw suuf. Waaye léegi d'accord naa ci loolu, d'accord naa ci loolu. Waaye nag léegi bind leen leetar nag Muhammad bin Salman ni ko xubba bi nañ ko dindi, xubba bi bidaa la, te yonente bi nee man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd, xadis saxiixayni. Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Comme yonente bi mooy jàngal xubba bi nañ ko dindi, waaye or bi ci barab bi yonente bi alayhi salaam nañ ko dindi, waaye yonente bi bëggul loolu, bidaa la. Waaye la ngay wax mooy jumaay Tuuba bidaa fa nekk, jumaay Tiwaawan bidaa fa nekk, jumaay Njaasaan bidaa fa nekk, jumaay Kawlax bidaa fa nekk, Medina Baay bidaa fa nekk. Waaye nag Madinatul Munawwara moom na xam sax bidaa la, waaye nag comme Muhammad bin Salman moo koy def te moom nit ku xees la te day tëjee ko sax, te ku wax mu dagg say financement, kon du bidaa, nañ ci noppi, kon du bidaa. Loolu day xanaa su réew tamit bañ laajee genn kilifa waa ji ñu reyoon ci biir ambassade Turquie bi, muy loolu moom amu ci information yi leer te lépp leer nañ, ñëpp xam ko. Xanaa kay su ma ci waxee ñu dagg sama financement. Léegi diglu leen nag léegi mufti al am Cheikh Bun Baz ak Cheikh Abdourazaq Xafifi ak Abdullah Xudayyaan, diglu nag li ñuy wax ci seen fatawa lajna daayima bi, tombe 2 page 264 265. Subhanallah, wallahi man lii man seet man lii su ma yëgoon bañ koo xam daal. Nee nañ xubba bi moom yonente bi dénkaanewu ko, saxaaba yi diglewuñ ko, taabiyoon yi diglewu kenn ci ay madu diin ci xuroon ulaa yi diglewu ko. Nee na waa bidaa ñoo ko fi indi woon. Waa bidaa ñoo ko fi indi woon. Waa bidaa ñoo ko fi indi woon. Nee na ginnaaw noonu la demee nag, ginnaaw yonente bi tabaxu ko te kenn indiwu ko fi, waa bidaa yi ñoo ko fi indi woon. Ah, wax dëgg Yàlla de ab jullit waru koo bàyyi xel, kon bu leen ko faale. Waaye léegi nag Bun Baas loo wax nit ñi ñu dindi ko, comme yow buur yi déggaloon nañ la, tax waxoo leen ñu toj xubba bi ci kaw? Wax dëgg Yàlla moo ngay wax ñu toj ko de, dëgg dëgg nag ku baax nga nag, ku sell nga, daa nga tudd Yàlla foo toll, waaye nag waroon ngaa wax gaa ñi dindi xubba bi de, dëgg dëgg. D'accord, xubba bi jàll na. Su dee si daa mel ni bu ñuy julli naafila day ñaan ñaan gu yàgg ci biir julli gi, ñaan gu yàgg googu tàllal loxo yi di ñaan di sajax, ndax Yonent bi alayhi salaam daan na ko def. Waaye ah waaw, mën naa am daan na ko def, waaye est-ce que daan na ko def ci 10 fan yu mujj yi ci koor, toog ba 2 heures du matin ma koy def ànd ak mbooloo mépp? Abadan abadan. Yonent bi lim daa def mooy naafila taraawiix, def na ko ñaari yoon, ñetteel ba génnut. Saxaaba yi laaj ko, mun damaa bañ ñu fartaa ko ci yéen, tu ngeen ko man, moo tax laay toog ba ci jamonoy Omar, Ubay Ibnu Kaab ba jiite nit ñi ñuy julli, Omar gën daan ni ni'matil bidaatu haadihi, bidaa bi rafet na. Bidaa bi Omar boobu nag yéen comme nee ngeen bidaa yëpp da baaxut, benn bidaa baaxut, bidaa Omar boobu fu ngeen koy dugal kon ci yan bidaa ngeen koy dugal? Moo tax al imam Shaafi ne bidaa dañ ko xaaj ñaari xaaj, bidaa xasana ak bidaa sayyi'a, bidaa bu ñaaw ak bidaa bu rafet. Yéen nangu leen lool, ndax nee ngeen kullu bidaatin dalaala rek, te kullu googu maanaam buñ ci duggoon sax moom dana doy waar lool. Man daal li baaxoon mooy ñu toogoon daal man ak yéen daal ñu waxtaan, te bu ñuy commencé waxtaan kenn ku ne ci ñun waat ci Yàlla ne buñ ko yeeyee dina dellu ginnaaw, su boobaa moom dana neex lool. Waaye nag ginnaaw yéen copier coller ngeen def ak dagg wax yi rek, du ngeen neex a waxtaan, du ngeen neex a toogal.
Waaye nag nañ dem rek incha allah. D'accord, yonente bi kon daan na taraawix, bàyyi woon ko. D'accord, taraawix mooy naafila yi ñuy def ginnaaw julli gee ci koor. Bu ñu ko bàyyee, saxaaba yi dundalaat nañ ko. Naam, loolu amul problème, ndax saxaaba yi moom yonente bi mooy wax ne aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rashidin. Saxaaba yi lu ñu def baax na, rawatina xulafaa rashidun yi, te Omar a ko def. D'accord, kooku amul laa ko baaraam yi, amul problème. Waaye léegi julli gi ngeen di julli nag moom tahajjud boobu, tahajjud moom ci fiqh mooy julli ginnaaw ñaari nelaw, diggante ñaari nelaw, muy toog ba 2 heures du matin ngeen jóg spécialement ci 10 fan yu mujj yi ci koor. Tànn ngeen bis, waaye 2 heures du matin, 3 heures du matin tànn ngeen heure, waaye tànn ngeen ni ñu koy defee. Ndax yonent bi alayhi salaam mos naa def loolu? Yéen a ngi koy def de, su dee seen koy def seen jumaa yaa ngi ci fees dell di ko def. Ñun moom garaaw mën nañ ko def, ndax ñun moom garaaw dañoo jàpp ne bidaa bu rafet la rek ñun. Waaye yéen ni bidaa bu rafet amul, lan tax ngeen koy def? Fan ngeen teg loolu? Bu ngeen demee seen jumaa yi nekk ci deux voies yooyu nekk ci côté xuma Karak xuma, yaakaar naa foofu la, yéen a ngi ko fay def. Yéen a ngi koy def Point E, yéen a ngi koy def ci jumaa yi nekk ci Mbàkke ak Touba ak fii ci New York. Ñun moom ñu ngi koy def parce que ñun dañoo jàpp bidaa la, waaye dañoo jàpp bidaa bu rafet la. Bidaa bu rafet la ñu jàpp ñun. Yéen nag comme ni ngeen bidaa bu rafet amul, lan moo tax ngeen koy def? Da ngeen ko bàyyi, waaye bàyyi leen ko. Waaye yéen tamit nag dellusiwaat ci sunna, comme sunna ngeen dundal, dellusiwaat leen ci sunna, dellusiwaat leen ci sunna. Bàyyi ba 10 fan yu mujj yi ci koor, spécialement 10 fan yu mujj yi, ngeen tànn bis muy 10 fan yu mujj yi, tànn heure muy 2 heures du matin, ngeen dajaloo yéen ñëpp àndandoo dem du génn waaxu seen waaxu yi tàng, dugg ci biir jàkka yi di julli di naafila ba fajar bi bëgg a jot, ngeen arrêté def seen witr. Ba pare ni kenn du màggal, ba pare kenn ni kenn du tànn bis di ci sant Yàlla. Tey ngeen tànn bis di julli, ngeen ni kenn tànn bis dajale say mbokk, kenn du gàmmo. Waaye sëñ bi hadihi bi tilka, waay bu ngeen mënee da naan loolu, bàyyi leen ñu màggal, bàyyi ñu gàmmo, di sant Yàlla, di berne, di xéewlu, di jaamu Yàlla, di jokk suñu mbokk ñu ngi jël gise gisewaat xéewlu. Ndeysaan, mos naa dégg kenn ci ñoom mun li tax yàpp seer Sénégal, borom tax di si ashxaas fi fikri suuf yi, dégg naa mu wax ni li tax yàpp Sénégal seer Sénégal mooy màggal yi ak xew yi. Xam nga kooku moom bu kenn falu woon ba def ko cheikhul islam moom, yaakaar naa màggal day daal di arrêté wu moom boobaa, màggal day arrêté wu boobaa. Kon loolu ci bidaa yooyu la. Kon ñi nga xam te ni yéen a ngi koy def, su dee si di ko def, ñëpp di ko def, te kenn ci yéen ñemewut a taxaw ni lii bidaa la. Waaw, kon kay lan ngeen, lu tax ngeen ñimee taxaw ni li ñuy def Sénégal bidaa la? Sénégal ak Arabie Saoudite leen wutale? Sëñ Tuubaa ak Ibnu Taymiya de ñoom ñëpp ay jaamu Yàlla lañ yu baax yu sell. Bu ngeen weddee kii war a mën a weddi kee. Kon yëf yi boo ko toppee du jeex, dañoo bari njuumte. Muhammad ibn Wahab daal moom yàq na lu bari de. La Suleymaan rakkam ja waxoon, ki mu bokkal benn baay, la mu waxoon ni ba muy gone lañ teel a seetlu ci moom ni nitu fitna la, ba muy gone lañ teel a seetlu ci moom nit kuy yàq la, ab yàqkat la te amul xam-xam. Loolu daal moo amaat nii rek, loolu daal moo amaat nii rek. Doy na waar daal vraiment daal. Man dama ci am kersa, wax dëgg Yàlla, dama ci am kersa de. Bidaa boo xam sa làmmiñ rek lay yem, coow loo xam sa làmmiñ rek lay yem, doo pratiquer mukk, doo xalaat lu baax mukk, doo ko wax mukk, doo ko jëf mukk, di bind di saaga rek ak xasaate. Maa ngi nag sant Yàlla ndax saaga ak xasaate taxumaa jóg, leeral dëgg rek moo ma tax a jóg. Su fekkee dëgg laa ci jublu, Yàlla xam na. Bu fekkee jublu ma ko ci, suñu borom xam na. In uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bañ ñëwaat incha allah indiwaat yeneen bidaa yi nga xam ne wahabiste yi.